Sa xol daa di féex, nga daal di ko wone ak cawarte ngoonal bu niroowut ak yenn yi. Gannaaw 3 fan yi nga xam ne kii di jiit MPR, Marche pour la Renaissance du Sénégal, bu doomu Thiès bi Hamidou Thiaw daa di àndal, fas yéene tamit jàppale ci jigéen Sénégal wërgal këpp. Politique bu uute ak yu ñuy faral di nemmeeku ci dëkk bi, moom daa di dox ci ay tànk jàppale jigéen ñi, rawatina ci formation ngir gën a mënal demal seen bopp. Saabu, eau de javel, lépp ci ay xeetu produit yi nga xam ne jigéen ñi dinañ ci ànd ak politique bi nga xam ne ñu ngi ko koy wëyal jamono yi fii ca diwaanu Ziguinchor. Ku ko fi teewal di Nafissatou Cissé, coordonnatrice boobule nag mouvement MPR ca diwaanu Ziguinchor, daa di dellu si ci xeetu politique bi le.
Ñun jigéen ñi Ziguinchor yi dañoo kontaan tey. Ñoo ngi sant suñu président monsieur Hamidou Thiaw. Ah, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne li ñu am nii ñun mosuñu koo am te fooguñu ni dinañ ko am, waaye Yàlla ak moom tey ñu am ko, ñun jigéenu Casamance yi. Donc ñoo ngi koy wax ni kontaan nañu torop. Waaw, maa ngi wax sama mbokku jigéen ñi Casamance yi, incha Allah nañu takk suñu ndigg. Lépp lu ñu def ci MPR suñu bopp lañ ko defal, ndax politiciens yi fi nekk dañuy ñëw indil ñu seeni oto, dugal ñu ci seeni car, jox ñu seen tiset, ñun ñu leen di woyal, di leen tàccul, di leen feccal. Suñu diggee ba pare duñ ko def, ñu jox ñu ñu lekk. Suñu diggee ba luñ lépp luñ ñu dig rek duñ ko def. Kon tey moom Hamidou Thiaw suñu indilee lii, ñun dañoo kontaan. Ñun jigéenu Casamance yi ñoo ngi si ginnaawam te incha Allah ci ginnaawam la ñuy nekk, ndax li ñu am nii mosuñu koo am, mosuñu koo am fenn. Te jigéen ñi fa daje yëpp ëpp nañu 60 personnes. Ñëpp loolu la ñuy wax, kenn mosu koo am. Am na ñi nga xamante ne sax ñun ñoo arrêté parce que dañu waxoon 30 personnes, limite bi 30 personnes la. Donc demoon nañ ba 46 wala 47. Waa ñi nga xamante ne ñi bokkoon ci formation bi. Ci la ñu war a xam ne jigéenu Casamance yi, jigéenu Sénégal yi yëpp la, dañoo bëgg a liggéey waaye dañu amul ku ñu jàppale. Mais moom tey su ñëwee mu jàppale ñu ci lii. Liggéey bi xanaa ñun tamit nun ñu ko jàngalee, ñun tam ñu jàngalee ko sunu moromu jigéen ñi ba coono bi, ndax coono bi même bu fekkee coono bi jeexul sax, waaye mu wàññeeku bu baax. Ndax jigéen ñi tey ñi ñëpp a kontaan. Suñu demee ñu jaayee lii, suñ ko jaayee mun nañ ci faj suñu soxla, faj ci suñu soxla doom, ñu am lu nga xamante ne dañ koy dugal ci kees bi. Sama moromu jigéen ñi, dama leen di wax ni MPR dafa ñëw. MPR ak yeneen parti yi bokkul, ndax parti yooyu dañuy naxaate te MPR naxaatewul. Moom dafa wax ñëw rek wax rek li muy wax rek loolu la jëf, incha Allah. Kon nañu xam ne MPR ñun ñëpp dañoo war a jóg, ñun jigéen ñi, ñi bañ ko ñu nax léegi, ñi bañ ko ñu nax, ñun ñëpp ñu jóg liggéey ak MPR, ndax li ñu bëgg ci kattanu Yàlla ñu am ko.
Produit saabu ak eau de javel ñu faral di ko jënd ngir jëfandikoo ko te xamuñu nuñ ko defaree. Loolooy nag li nga xam ne kii di chargé formation jigéen MPR Asi John daa di ko def nag mbébétam di wër yenn région Sénégal yi ngir tàggat jigéen ñi naka la ñuy defaree boobule nag produit ngir ñu mun ko def comme liggéey.
Initiative boobu, boo xoolee MPR dafa jóg pour def politique pour le développement, politique boo xam ne day jàppale nit ñi ñu jóge ci li ñu nekk mu yóbbu leen feneen. Ci loolu mooy politique boo xam ne day indi changement surtout ci jigéen ñi, ndax dañoo xool ne jigéen ñi à tout moment dañ leen di nax, exploiter leen laa ko mën a wax, wala ñu utiliser leen jàll falu dem defi leneen. Te MPR dafa taxaw pour ànd ak jigéen ñi, accompagner leen, wan leen nan la ñu war a mën a def pour ñu am benn taxawaay boo xam ne dinañ mën a defal seen bopp, maanaam jigéen ñi mën a autonome ci seeni activités yi, mën a bokk ci lépp. Ndax tey jii buñ nee au niveau international lan moo tax jigéenu Casamance mënuñu defar ay produits muy dem ba foofu, war nañ koo mën a def. Kon avec MPR yooyu yëpp ci li tax ñu ñëw pour jàppale jigéen ñi ci la bokk. Mën naa ne dañoo jóge MPR fi mu juddoo muy Thiès, commune Diobass, fa lañ commencé def formation bi. 67 villages yi yëpp formé nañ leen. Kon fii may wax ak yow formé nañ foofu ci Diobass 700 femmes. Biñ jógee Diobass nag dañoo jubal directement ñëw Ziguinchor, mooy suñu deuxième région bi nga xam ne ñëw lañ di former jigéen ñi. Xam naa ne dinañ wër Sénégal incha Allahu rabbi, ndax niñ def ba jubal Ziguinchor, jigéenu Thiès ñëw Ziguinchor di leen former, bëgg nañ jigéenu Ziguinchor jóge fii dem ba Diourbel dem di fa former. Kon ku ñu former ku ne Di nga mën a dem former keneen ci beneen région. Incha Allah dinañ wër Sénégal yëpp avec MPR. Jigéen ñii ñu former, bëgg naa su ma fi delluwaatee fii ak 3 mois, produit yu ñu leen bàyyil, ndax dañ lay former ba pare bàyyi la produit yi, kon dañ lay former ba pare defal la appui finance. Ci loolu bu dee mu ngi toll woon ci 50 000, bëgg naa bu ma fi ñëwee d'ici 3 mois ñu kontel ma ne ma ñun de liggéey nañ ba am 200 000. Te formation bi day am suivi, duñ leen former rek bàyyi leen noonu. Tout le temps dañ leen di suivre, di xool lan moo manqué, nan la ñuy def bu yokku ci luñ leen jàngaloon. Loolu yëpp liggéeyu MPR la ak monsieur Amidou Thiaw. Sama kàddu du mujj mooy kàddu remerciement lay doon ak kàddu boo xam ne dama leen di wax yéen waa Ziguinchor, yéen ñëpp ngeen xippi seen bët, xam ki leen di defal, xam ki leen di jàngal, di leen bëgg a ànd ak yéen yóbbu leen fu sori, xam koo xam ne changement moo ko tax a jóg, xam koo xam ne nii politique pour le développement moo ko tax a jóg, muy Amidou Thiaw. Ci loolu maa ngi remercier madame Cissé ak ñëpp ñu fi fekk, ñoom ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi, di remercier formatrice yi nga xam ne ñoom laa àndal te dañ leen a former ñu ñëw def nii, te bëgg naa waa jigéenu Ziguinchor yi ñu mel ni ñoom bay jóge fii di dem former ñeneen.
Kuréel bu bàyyul mag ak ndaw, góor ak jigéen ak kilifa ci loo munta doon, daa di ëmb tamit ñi nga xam ne ñoom seen xel màcc na ci wàllu diini, ku ci mel ni Malamine Dramé bokk ci boobule nag bureau MPR ca diwaanu Ziguinchor.
Tey man li ma ci am ci mbir bi, am naa ci mbette loolu, kontaante lool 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 lool, ndax lu ma gis vraiment lu ma neex la te lu jëm réew mi ci kanam la, parce que lii dafa rafet nag. Ku nekk nga mën a amal sa bopp, nga mën a am tuuti li nga mën a defal sa bopp, surtout ñu formé la ci loo xam ne muy métier. Xam métier dafa doon loo xam ne macha Allah boo ci yëngute rek da ngay dem. Te donc loolu doon loo xam ne lu rafet, lu baax, luy dindi ñàkk, luy indi développement, surtout ci suñu jigéen ñi. Vraiment loolu kontaan naa ci lool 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 lool. Xam nga politique baax na, c'est que lu Fatou Diégué wax fi léegi mooy politique politicien, loolu moo doon loo xam ne lu xaaw doy waar tuuti. Xam nga booy politique ci kaw loo xam ne dëgg la, comme président Amidou Thiaw lu mu nekk di def nii. Donc wo ñëw na fi Ziguinchor, lu mu fi wax loolu la ñoo def, parce que waxoon na ni dina yónni ay formateurs, ay formatrices yoo xam ne dinañ ñëw former jigéen ñi Ziguinchor, jàngal leen li nga xamante ni mën nañu demal seen bopp. Te loolu mu ngi nii, ci loolu la ñu nekk nii tey. Donc loolu dafa doon politique boo xam ne politique bu rafet la. Ñu gis nañu politique boo xam ci moom, politique boo xam ne dafa raar ci Sénégal, amul ci Sénégal. Politique bu nekk ci Sénégal naxate moo gën a bare, waaye Amidou Thiaw politique bu mu indi fi Sénégal, politique la boo xam ne dafa jaar ci yoon. Koo xam ne da ngay toog nga mën a souci, nga am souci ci sa population, nga xam ne yow am nga, mais nga am souci si ñoo xam ne ay population la ñu amuñu, nga ne ñi xaaral ma jàppale leen. Jàppale leen tamit, xam nga nit boo ko joxee xaalis neex na, mais y a un peu de temps dafay jeex, mais nga jàppale ko li nga xamante ne noonu la ñu amee xaalis. Donc xam nga loolu politique boobu dafa rafet, politique dafa baax, politique dafa baax. Ñeneen ni ñu koy demee moom xaw bon, parce que même islam balaa ngay convaincre ci nit mu dugg ci islam, loolu mën nañu ne politique la. Da ngay wax ak nit nga convaincre ko, nga wax ak moom ci loo xam ne loolu moo nekk islam, mu comprendre la, mu mën a dugg ci islam fekk si la. Donc politique rafet na, ni ñeneen ni ñu koy demee moo xaw doy waar loolu. Mais politique bii ñun vraiment kontaan nañ ci liñ ci teew, rëccuñ ci benn yoon. Te xam naa ne suba bu ñëwee dinañ ci gën a caw te dinañ ci gën a ñaan, parce que gis nañ ci loo xam ne luy jëm ci kanam la, li jëm ci kanam réew mi la. Waaw, loolu alhamdulilah, sant Yàlla. Hamidou macha Allah, lu mën a xaar fi Ziguinchor mooy na sant Yàlla bu baax a baax a baax, te sant boobu dafay gën a yokk, ndax ñu ne ku santul nit doom na sant Yàlla. Nga sant Yàlla boole ci sant ñi nga xam te ñoo tax ba yow ci li nga nekk nga am ci gis-gis, nga am ci kontante, nga sant Yàlla, sant ñooñu. Amidou ni ñu ngi ko mën a waxee ni ñun Ziguinchor ñi ngi ci kanam, ñi ngi ci ginnaawam, nañ ko jàppale, muy jeunesse bi, muy femme yi, alhamdulilah ñi si ginnaaw, ñi si ginnaaw ci lépp lu muy yëngatu, ñi si ginnaaw. Tey ñu ngi koy ñaanal mu jëm affaire mbirom jëm ci kanam ba mu doon président de la République, parce que xam na ni kii bu doonee président de la République, xam na ni kii dimbale réew mi la, day dimbale réew mi, parce que daf ko wane ci départ.
Parce que daf ko wane ci départ. Lu mu wane ci départ bi, xam nañu ci loolu lay continuer. Te loolu xam naa ne loolu la ñëpp di xaar, parce que pays yi bëre ci monde bi, lii moo tax ñu développé. Boo demee Amérique, boo demee Chine, lii moo tax ñu développé. Développement de question ci gouvernement rek moo koy yor, mais nag yeneen population ñoom tamit ñu am loo xam ne dañ ciy jàpp di yëngatu, ñu mën a faj seen problème, ñu mën a régler seen mbir.
Ok.
Donc loolu la Hamidou Thiaw loolu la indi. Donc moom daal ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi si ginnaawam vraiment, bu mu ragal dara. Waaw, ñu ngi ci ñaan ci lépp vraiment. Di gërëm tamit suñu coordinatrice, sama xarit la, di ko voilà, di ko gërëm, di ko sant. Macha Allah, choix bu mu def du choix bu jum, choix bu baax la. Waaw, choix la boo xam ne dafa baax. Nafissatou Cissé bu wootee ñëpp a koy wuyu, te lu mu jàpp daf ci jàpp mu dëgër. Te incha Allah rabbi moom ci booba ñaankat bu mag la, day affaire bi day jëm ci kanam. Na Hamidou Thiaw na noppalu daal, na xel bi dal. Waaw, noonu laa ko mën a waxee, na xel bi dal daal, incha Allah, xam ne Ziguinchor lu mu fi am sant Yàlla.
Mbégte ak kontante la askanu Ziguinchor, rawatina waa Kajoor, daa di am nag ci boobule nag politique bu Hamidou Thiaw di doomu Thiès, bàyyee ko fu sori ba ci diwaanu Casamance ngir jàppale jigéen ñi ak parti bu mu tuddee MPR, En Marche pour la Renaissance du Sénégal. Ñu fas yéene ko nag gunge ci élection présidentielle 2024.